Soo bëggee, da ngay perdre contrôle. Et dañ ne commencement boo gis dafa métti, sauf début relation. Sooy soog a bëggante wala ngay commencer relation bu bees, dafay neex trop. Et des fois sax da ngay dem ba yaakaar ne yaa ngi soog a bëgg. Lu bees dafa neex trop. Soo amee yére bu bees sax, moom ngay gën a fonk. Bu rafetee nag, mu gën a dàq. Dëgg la, nit ki doo ko gis tey tey bëgg ko tey tey, mais mun nga ko gis mu neex la, nga nangul ko, maanaam ngeen essayé. Mu commencé nag di la woo chaque jour, di bëgg di xam si li ngay nekk chaque jour, di la envoyer message. Soo ko mënee gis sax, mu gis la, parce que dañ ne nit ki soo bëggee mu bëgg la, da ngay fexe mu lay dégg chaque jour wala mu lay gis chaque jour. Su ko defee, xelam dootul jóg ci yow, chaque instant da lay nam. Léegi nag yaa ngi koy woo chaque jour, guddi gi yéen mujjee déggante. Su yeewoo, yow lay njëkk a envoyé message ne la namm naa la. Commencé na la miin, commencé nga nekk xaritam, parce que lu mu xam wax la, lu mu gis wax la. Nga commencé di ko woowee bébé wala princesse, mu lay woowee papa wala prince wala daddy, lépp pour mu neex rek. Parce que nit ki soo ko bëggee, loo mën a def pour mu kontaan bëggee rek, ah, danga koy def. Da ngay di nga dem sax ba xeeb le mot je t'aime. Yaa ngi cherché chaque jour daal, lépp loo xam ne soo ko defee mu neex rek nga def ko. Mbëggeel dafa neex, et balaa nga koy xam nga nekk ki nga bëgg, mu bëgg la rek te Yàlla rek tax. Et soo si nekkee, yëfu def yu nekk di nga ko def te doo si bàyyi sa xel, parce que da ngay jàpp ne c'est normal. Et amaana soo si nekk woon gis ñeneen ñu koy def, sa première réaction la lay doon: waaye ñii yëfu dof yi li ñuy def nag. Mais yaa ngi koy def te yëgoo ko sax, parce que xel bi amatul temps xalaat, parce que li xol bi di tëgg kese lay déglu. Léegi nag mbëggeel dugg na, et saa yoo ko laajee yow kañ nga ma bëgg, du la ko mën a sa expliquer. Wala nga laaj ko yow lu tax nga bëgg ma, mënu la ko sax wax, parce que bëgg na la rek. Maanaam bànneex gi nu mu ko yëgee ci xolam, mënu ko sax expliquer. Moom daal bëgg na la rek, et mu gis la nga nekk ci jàmm, moo tax moom tamit mu am jàmm. Waaw, maanaam yow yaay bànneexam. Mais léegi nag benn relation dëkkul rek di neex, mais ñaari nit mënuñoo bokk fanaan ci benn mergàddu et nelaw ba yandoor te kenn du déranger kenn. Mais léegi nag bàyyante moo gën a yomb régler problème yi nga xamante am na ci relation yi. Bul mës a bàyyi relation bu dëggu ndax ay defu nit ki ou ay problème am. Bul fàtte ne saa yoo dawal oto ba mu crevé, pneu bi la ñuy changer, mais kenn du changer oto bi. Kenn motul et ñëppay juum, mais cofeel bi nit ki di am ci yow moo ëpp doole foofu ay problème am, parce que nit tooñ na fi façon tooñ bu nekk, mais terewul jéggal nañ ko. Mbëggeel moo gën a fort loolu yépp. Saa yu problème amee ci couple, bul fàtte ne yéen ñaar la contre problème bi, mais du yow ak moom. Léegi nag yaay choisir: soit nga bokk ci ñiy régler problème bi, ñuy ut solution, wala yow nga nekk problème bi. De toute façon yow yaay choisir.